Laan bikum xibaar yi fi génn démb doon xamle ne Conseil constitutionnel fa dàq candidature Barthélémy Dias ne du bokk ci wote yi. Xibaar yooyu amul de, du dëgg. GP yéene kaay ne waa Sàmm Sa Kàddu farandooru Barthélémy Dias ya fañ ko weddi ba tëdd ca naaj wa. Télé ak rajo Wal Fajri ne xibaar boobu ñun ñoo ko joxe te ñoo ngi ciy jéggalu ndax mujj nañoo xam ne xibaar bi wérut. Li wér nag te wóor mooy ne Barthélémy Dias moom fa jàpp ci buum boo xam ne fa yànq, maanaam waxtu nekk mën naa dagg. Dakar Presse yéene kaay moo ñu ko xamal. Farandooru Barthélémy Dias ñoom fa ñoo njort ne Pastef moo nekk ci ginnaaw kalaame boobu ñu kalaame Barthélémy ca Conseil constitutionnel. Laas yéene kaay ne maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias xam nga lu ko nar a dal li fi daloon waa Yewwi Askan Wi ci wote député 2022 yi. Yaw seetal seen liste ba fa amoon problème ba tax liste titulaire ba jàllutoon, naka noonu tamit liste Benno Bokk Yaakaar ba suppléant ya ñoom itamit jàlluñu woon. Te mooy yéen a kaay na ko hée Barthélémy Dias de kon fa nar a yàqal ñoom Anta Babacar Ngom ak Déthié Fall ak su fekkente ne moom Conseil constitutionnel fa ko wax na ko mënoo bokk ci ay wote ba pare liste bi nga nekk muy titulaire yi ñoom it mënuñoo jàll, su boobaa muy musiba naaru laay. Vox Populi mel ni ku naan nag pour mu rëcc moom Barthélémy Dias du yomb de, ndax ña nga xam ne ñoo ko kalaame mooy waa Ànd Liggéey Sunu Réew te fañ sukkandiku ba ne Barth warta bokk fañ koo leeral. Thierno Bocoum ne waaye ñoom Barthélémy am nañ 2 fan ngir dajale seeni tontu yóbbul ko attekat ya pour wax leen ñoom itamit li tax Barthélémy war a mën a bokk ci ay wote. Lii yéen a kaay ne fi mu toll nii kay gannaaw bu recours yi duggee moo xam bañ def Sonko ak bañ def Barth ngir ñoom ñëpp fi mu toll nii ña ngay dajale seeni firnde luñ mën a jox attekat ya ba tax ñu bàyyi leen ñu bokk. Te mooy yéen a kaay na ko voilà faa la yootal Ousmane Sonko moom déposé na joxe na waa Conseil constitutionnel ay firnde yu tax moom mu war a bokk ci ay wote. Vox Populi na ko faa la ci yokkal yow tamit Sonko ñaari mémoire moom la déposé ngir firndeel ak bokkam. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Amadou Ba coalition ba gaa yaa ngay tekki seen doom ba tànk rek de ña ngay bàyyi rek ak doole sax. Wal Fajiri yéen a kaay na ay kurpañ moom la ñu jox fi mu toll ni Amadou Ba te loolu baaxul ci moom. Li narta baax ci Macky Sall nag mooy ay ministre am yu nekkoon ci gouvernement bi bi mu nekkee président ñoom la fas yéene jàkkaarloog ñàkkante ak ñoom xeex ak ñoom ci wote député yi. Yaw seetal Abdou Karim Sall, Moustapha Diop, Maguette Sène, Issa Sall, ñii ñëpp responsable Macky lañ woon te tey ji ñoom ñooñu ay tête de liste lañ, Macky nekk tête de liste kon faaw ñu laale bàyyi biñ bàyyi Macky nag ndax dana ko wàññi dara. Li ci kanam rawul ay gët. Point Actu yéen a kaay moo xëy samp laaj bi. Lii yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne PDS fa ñoo fal Mayoro Faye mooy secrétaire général ba ñu dénk jëflante baak yeneen yi ni mel. Le Républicain yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne député Mame Diarra Fam bu PDS nee na ci wote député yii moom Pastef lay jàppale Ousmane Sonko ak Jomaay nee na fa ñoo nar a am ndam lu yaatu. Enquête yéen a kaay moom fa xëy amal enquête ci jëflante bi dox diggante ñi fi nekkoon président bu Sénégal ndax am na ci ñoo xam ne seen diggante neexut, ñenn ñi fa ñu maslaxa rek. Boo xoolee diggante Abdou Diouf ak Senghor naka noonu Abdou Diouf ak Ablaye Wade, Ablaye Wade tamit ak Macky Sall seen diggante ba ci Macky Sall ak Jomaay seen diggante ñàkkante moo fi nekk. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu njàng mi njàngale mi Guirassy fa génnee bataaxal ne caaxaan faaxee mbooleem école privée catholique bu nekk Sénégal ak mbooleem école bu munti doon faa bëgg ngeen xam ne xale bu jigéen bu ne xam na sañ-sañ muuru ñëw jàngee seen école yi. École boo xam ne sa règlement intérieur nanguwul loolu fa ngay soppi yow sa règlement intérieur mu dëppoog suñu charte réew mi. Képp ku ko deful nag fa ñu teg ci yow ay daan ndax sa règlement intérieur mënta ëpp doole charte réew mi. Info yéen a kaay ne hé état bi de ña ngay dicté seen loi nag neneen léegi amul neexal de far force fara force doole mbaam élève bu jigéen bu mu neex takkal kura wane na chrétien nga muurul wane na jullit nga wala laneen luy firndeel diine ja nga bokk ak la nga gëm te kenn du la tere nga jàng. Sud Quotidien mel ni ku naan li waral ministre bi jéngu nag mooy fa ñoo dégg ab élève bu jigéen boo xam ne bërki démboo Njaay fa dem jàngi ji ca école privée catholique bu ñuy wax Sainte Bernadette ba muuroo nag yegg fañ ko dàq ca école ba. Loolu nag moo waral coow li. La Dépêche yéene kaay ne ña jiite école boobu ngeen di wax nag fa ñoo wax na xale bu jigéen boobu fa def li ñuy wax provocation. Keneen ku def provocation mooy jëwriñ ji di El Malick Ndiaye. Waa Gëm Sa Bopp ñoo ko wax ba tax fañ koo tontu tontu yi sax sàpp ndax démb li fi El Malick wax moo leen naqari ba tax fañ koo xamal na ko yow El Malick Ndiaye laa wax yow yaay ministre bi gën a nul xamoo dara ci gouvernement bu bees bi. Ña ngi ko waxee ci L'évidence yéen a kaay. Turbine yéen a kaay ne cadre Gëm Sa Bopp yi kay fa ñoo lim tooxi doona yi am ci nguur ak Jomaay gi ak Sonko gi moo xam coow la ca ASER ak ONAS ak yeneen yi ni mel. Turbine yéen a kaay ne sénégalais sax fa ñoo sonn ñoom moo tax ndaw ñi di dem ci gaal yi naka noonu dund gu cher gi liñ digoon askan wi Jomaay ak Sonko ba léegi dara lañ ca defu te la ko tàmbalee ca Senghor ba ci Jomaay mii géeju dige moom lañ dig sénégalais yi te respecté wuñ ko. L'Observateur mel ni ku naan ko Jomaay ak Sonko moom liñ bëgg a respecté mooy ñi ñu dénkoon alalu réew mi ci jamonoy Macky ñu leeral surtout ministre yi nag. Yéen kaay bi ne am na ay ministre yoo xam ne fañ leen a nar a tëj kaso de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy négocier waat waxtaanee waat càmbar contrat pétrole.
Ak gaz bi Macky signé woon ak tubaab yi, ñi seen xam-xam màcc ci wàllu wi fañ cee am ak jaaxle pour que buñ ko négocier waatee mën naa tax investisseurs yi fa ñuy tiit wala ñu daw. Pétrole ak gaz bi ñu tàmbalee jaay nag 2025 ci la ñuy door di mos ca xaalis ba. Bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Ba tey yéen a kaay bi na njiit réew mi Diomaye Faye fa bëgg a yokk bourse familiale yi, ñi nga xam ne lañ koy jox lim bi fa ko bëgg a yokk ndax lu baax la te Macky moo ko fi defoon. La mu def moom Ousmane Sonko njiitu jëwriñ yi mooy fa sàkku ci ministre yi bokk ci gouvernement bi ay résultat gannaaw bu ñu amalee évaluation. Bés bi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Wal Fajri yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa FMI fa ñu ñëw Dakar, xaalis bi ñu lebal Sénégal moo leen fandi def dañ ko war a càmbar. Dakar Presse yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne général Mamadou Gaye moom la ñu dénk fi mu toll nii mbirum aju Màkka gi, délégation générale ba. Le Républicain yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne DG bu kudd Ndeena Mbóoj fa def lu baax lu rafet ca Saalum ga mu fekk baax Kawlax ndangaan, 60 xale yu góor ñoom la xarafal moo fay lépp. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal xibaar bu tiis. Yaw seetal. Fa xam benn xale lu góor ndeysaan courant bi fa koo maas ba mu doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Allah. Yëf yaa nga amee ca diwaanu Thiès. Enquête yéen a kaay na ko man faa lay wax mbir mu garaaw te ñaaw te benn aawa moo ko def. Yaw seetal. Xaawa bi daal fa jël doomu wujjam ànd ak moom dem réer kenn gisut ko 3 fan ñu mujj fekk doomu wujj wa ca hab teen mu faatu ñàkk bakkanam. Yëf yaa nga amee ca Yëmbal Ndakaaru. Leesi ko yéen a kaay na ko faa lay leeralal ni yëf yi demee. Ndaw si aawo bi fa jël doomu wujjam bi nga xam ne moom lañ ko tuddee mu jël ko sànni ko ca teen ba ba xale ba faatu te ndeysaan xale ba 14 weer la am. Ginnaaw bu mu defee ñaawteef ba nag fa daw dem Kébémer. Waa ma ne su fekkee lii yow yaa ko def mooy ne yow fa ngaa soxor, fa ngaa bon, fa ngaa ñuul xol, waaye yow xanaa juróo doom yow te xale moomin la moom defut la dara. Su fekkee wujje la demal nga jëflante ak yaayam, soo xajoowut ak ñoom ca kër ga ñaanal baat xale bu jigéen boo xam ne yow lañ ko tuddee nga fob ko mu di la xool nga tàbbil ko ci ab teen. Non mais kii elle est méchante fa soxot.